Bilal moom daa woote woon tey ci ngoon la woote conférence de presse.
Bilal moom am na lu ko doy.
Xaaral, woote conférence de presse tey ci ngoon, ñëpp ñëw, mu daay ne déglu lu baax de li may wax ne la Oussou fi mu ne nii Diomaye jëndul glace, Oussou jënd glace. Oussou xool xool Oussou ni mu peeree, gis nga fi ñu ci diggante jeudi ak tey Oussou perdre na 30 kilos.
Li moo Bilal la nii.
Moo Bilal, xoolal Bilal daa war ak costume bu orange mel ne naajo France.
Bilal lu mu xëy la ba sol lii.
Xaaral rek, non non, moom yëree sol nag moo kii bu sol de te au moins deful casquette. Xam nga moom ndeysaan dafa foog ne ba tey 15 ans la mu moom kii prépubère la. Xaaral ma wax la rek yow léegi Bilal mii daa di woote conférence de presse, daa ne day rëkkal Diomaye. Déglu de, woote conférence de presse, ñëpp ñëw ba ci ba Oussou ne doññeet. Oussou saa si la ko woo ne ko annulé conférence, da nga daw ñëw léegi primature. Xoolal moom mii de, xool déglu kii nga xam ne déglu de daal ne waaw sama kilifa ma woo, nee na ma naa ñëw, waaye xool teewul bala moo dem lancé na benn flèche Diomaye, nee na ko na nga xam nag ne ñun Diomaye Oussou sunu lii mais dàq ñu réconciliation xam na la ba mu demee. Xoolal leer na ma Oussou Xool Oussou da ko wax na ko Génn ci.
mooy photo bi. génn ci. Sa yoon
waaw, bu ma yàq sama poste premier ministre ndax moo ma fi dese. Du ma doon député, du ma doon président de la République.
Pare naa ci.
Bu ma yàq, génn ci. Te bas fi ñu toll nii kaani lay doxantoo. Foo fekk bas si ngom moom kaani projet.
Kaane mooy si ngomam.
Kaani projet la bas def.
Te ñëwagul daa mel de.
Bas ñëwagut léegi.
Ñëw na, ñëw na sànq.
Ah, ñëw na.
Ah, ñëw na sànq, xoolal.
Ñibbisi na.
Fii nii Oussou, xoolal fii nii Oussou, boo xoolee Oussou sax taxawaayu ibaadu mu ne Oussou nag xam nga su bëggee sedd ci def yi fu ibaadu. Xam boo xoolee Oussou nu mu taxawee nii nga xam ne kii taxawaayu ibaadu taxaw daal ne naajo France bee ne ko bul ma yàqal. Xoolal kee na calme daal ñu annulé conférence ba kële ce matin gis naa DG.
Mujjul am.
Amul.
Amul.
Kii xoolal, ah ëpp baax na si laax bu tàng kee yor signature ba léegi kii ki sant Kébé xaw ma lan DG kii HLM.
Sooy bu Kébé je
Booy boobu Kébé léegi booy Kébé moom ñëw di jaay gër yi, xam naa boobu dafa rëcc Oussou boobu Oussou maa lay informé boobu yëgu ko Oussou fi ñu toll nii.
Boole ko rek.
Dama koy boole ndax Oussou fi ñu toll nii bëggatul kenn ku dox ci diggante am.
Ah, lu ci seen yoon.
Premier ministre ba moo tax leen fi ñu laaj bi amee seeg yow laa ñëw daf après ku nekk tëj laaj bi mooy gis nga titre dama ne les fédayines Oussou baissé na les armes mais les fédayines bëgguñu baisser les armes.
Baax na.
Ñoom ba tey ñu ngi songu Diomaye. Bougar Male moo dem RFM matin, Bougar coalition Diomaye président. Dem fële Bougar a ngi nii. Bougar tam booy bu am fi.
Bougar daal ndaanaan la.
Bougar mii bëgg naa ko.
Waaw.
Utalee numéro Bougar. Bougar mii dëgg-dëgg nag nit ku baax ngi.
Ku baax a ngi nii.
Kii ku baax la.
Ku yaru.
Ku am Pastef la, ku yaru la.
Ku mën a Xool lim solo ak la Bilal sol sax.
ku bëgg réew mi, ku mën a sañ. Ba pare Bilal mënu solo. Bougar mii nit ku baax la.
Bu taxaw.
Bougar mii ndeysaan Juufa ñoo ko bàyyi ku baax a ngi.
Baax, ku am
Utalee numéro Bougar.
Ku am coloré.
Ku am coloré la, ku am fit la. Booy bu bien ngi nii. Ndax booy bi dafa jubali fële.
Matin.
RFM matin la jubali.
Songu.
Songu.
Parce que bu ñu ki ñu war a aar bu ñu bàyyee ñëpp di ko songu. Mais Lu xew?
fu ñu jëm?
Du sotti.
Xanaa xamoo ba président.
Après jëlal yow.
Aïssatou président.
Non, yow sa yaa war a tëj.
Waaw, après ma tëj, waaw. Président dañoo war a taxaw ñun ñëpp pour aar ko. Bu jaree ñu marche, ñu marche libéré Diomaye.
Kii nee na.
Libéré Diomaye.
Kii.
Libéré Diomaye.
Kanam xuru xaraa nee na. Dem ko seen pour libérer Diomaye.
Ayca kon jeex na.
Libéré Diomaye, ay waay waay.
Déggoo naa ci Ñu libéré Diomaye.
Waaw, libéré Diomaye.
Waa ji boo ko bàyyee ak Diomaye nii du liggéey, Diomaye du liggéey.
Dëgg la.
C'est clair.
Sénégalais yi xaaratuñ loolu.
Amee jëlal.
Waaw, mais non, xam nga juste rek pour rejoindre leen ci li ngeen wax. Modou sànq def na analyse bu ama am solo.
Ah, moo
Waaw, tey yaramam dafa tàng, xam naa añ bi fi mu añee tey moom macha Allah quoi. Mais Bougar mi déglu naa ko, man déglu naa, j'ai écouté son émission ak waa RFM.
Beneen bu gën a garaaw. Seneweb.
Encore.
Sànq ak booy ñu son yi bu baax.
Mais li mu wax ci Boubacar Camara looloo gën a garaaw.
Moo gën a rëy. Lu rëy la wax.
Lu mu ca wax?
Nee na Boubacar Camara li mu joxe Li mu jox coalition Diomaye président.
Da nga xam ne bu dugg si détail boobu.
Waaw, bay waaw.
Te bàyyi noonu.
Waaw kay.
Bàyyi noonu.
Bàyyi.
Loolu ñu bàyyi ko Bougar kon.
Bàyyi ko ak Bougar.
Waaw kay.
Nañ ko bàyyi ak Bougar.
C'est sa responsabilité.
Non mais c'est extraordinaire.
Bàyyi ko ak
Bàyyi rek, man dinaa ko topp, dinaa ko wëri.
Voilà, mais en fait li nga ciy déggee rek mooy ci juste pour ne pas def focus ci moom, li nga ciy déggee rek mooy comme ñee dañoo am fitu taxaw ne dañuy jàkkaarloog Diomaye, mais lan mooy empêcher kon moom mu taxaw jàkkaarloog ñoom aussi? Parce que wax na ni dem na sax ba ni maanaam Ousmane Sonko tànnul Diomaye comme candidat, dem na ba yegg ci yooyu kàddu. Bon, léegi loolu ñoom la, parce que chacun est en train de s'organiser de son côté, chacun de son côté ñi ngi nekk di organiser wu, di xool yan éventualité mooy am pour que bis bu jàkkaarloo waree am fekk ñëpp pare nañu. Léegi nag Ousmane moom, wax ngeen ko sànq, pouvoir politique la am, maanaam force politique la am, parce que réaffirmé na ko waat encore une fois ci waxtaanam, nee na Assemblée nationale bi théoriquement man maay la personne morale. Loolu rek déjà c'est une déclaration face à képp koo xam ni fas nga yéene def ak moom jàmmaarloo. Donc moom éternel, bu ma ko doon wax dama naan éternel bagarreur la, c'est-à-dire moom loolu njiglaayam la, jàpp na ni loolu rek moo ko mën a may lépp lu mënti am, et que bis bu ñu demoon ba yegg ci moom, jàpp na ni fa mbir may mujjee toujours moom mooy triompher. Waaye nag dafa am nag beneen réalité boo xam ni moo am. Am na ay forces dormantes yoo xam ni ba tey dafa mel nit ñi leen di fàtte, parce que benn groupuscule rek ngeen di dégg ñuy wax toujours. Ñoom waa Pastef dañuy jël wax ji, ils sont tellement, nan laa ko mën a tuddee, maanaam dañu verbalement seen kàddu dafa diis lool, parce que termes yi ñuy utiliser la. Gisuloo ni ñu songee Ousseynou Ly, parce que bu ñu la soupçonné ci dara rek dañ lay songandoo ñoom ñëpp pour bëgg la déstabiliser psychologiquement. C'est ce que le président a résisté, il a compris le jeu, il a résisté face à cela. Maintenant il faut faire très attention nag, il faut faire très attention, parce que ci seen coow yooyu nga xam dañ lay song di la attaquer frontalement guddeeg bëccëg, suba ngoon, duñ la may jàmm. Boo moytuwul rek mën nañu prendre le dessus ci yow, parce que benn xeetu xeex la boo xam ne miin nañ ko léegi, te ils sont suffisamment outillés pour mën a dal ci kaw nit ñi à leur façon. Maintenant am na li ma lay waxal ni la les Sénégalais lambda yi nga xam ni am na ci ñoo xam ni bokkoon nañu ci 54% yi, ak yenn militant wu ku ci mel ni Barthélémy Dias, ay ñoom Pape Djibril ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom nga xam ne ñi ngi fi ay force politique lañu. Ñooñu ba tey dafa mel ni exprimer guñu, mel na ni daal ñi ngi taxaw rek di seetaan diggante Ousmane Sonko ak Diomaye lan moo ciy xew. Ma dellusiwaat nag waxaat la ni la ñoom nañu waajal seen bopp, parce que Ousmane jël na décision te wax na ak ñoom aussi, parce que dafa taxaw Assemblée nationale mu ne wuyaa wuyaa yi nekk ci internet bi ak télévision yi di télé di wax, ñu di leen jox xaalis nangam ak nangam, bu leen effacé ñoom ñëpp bañ jeex, xanaa yéen maanaam politiciens milliardaires yi di ngeen nag am fit pour génn. C'est-à-dire moom jàpp na ni toujours ci di maanaam ci contexte bi ñu nekk nii, moom il est le maanaam moom mooy le leader bi nga xam ni moo ëpp doole politiquement fii Sénégal. Te nee na ci ay waxam, boo ko déggee, du may kenn koo xam ne di nga fi jéem a ñëw naan yaa fiy jéem a wane quelque force que ce soit. Vous avez entendu Barthélémy Dias depuis la France mu jox benn promesse Ousmane Sonko ne bu ma dellusee Sénégal nangam ak nangam. Léegi nag la cay topp ay waxam la, loolu moom la engagé. Maintenant ñun ay wax ak annonce loolu ñun yitteeluñu. Il faut passer à l'acte, c'est-à-dire da ngay poser ay actes yu wóor, ñu xam ne yow mii am nga yéenay def dara, maanaam fas nga yéenay def dara, parce que Ousmane moom hésité wul, te moom bis bu xësee maanaam bis maanaam du xaar yow nga koy songu, Bala nga koy song, moom mu dal ci sa kaw. Déjà dindi na mairie bi ci moom, loolu rek déclaration de guerre la. Le fait que mu nangu député gi, nangu mairie bi ba pare, taxaw jël micro pendant en pleine campagne ni ko yow nangam ak nangam ak nangam, loolu rek déjà déclaré na la. D'accord, on n'a pas besoin nga ñuy annoncer quoi que ce soit. Fais ce que tu as à faire et puis nga bañ a ñu bañ nag ñu éviter surtout les chroniqueurs et certains journalistes yi nga xam ne ñii dañuy jël combat Ousmane Sonko, ñii di jël combat opposition bi. Il ne s'agit pas de cela. Bu fekkee ne da ngay jël défendre, yow jëlal sa combat personnel, nga ni man damay défendre benn principe wala nga ni damay défendre le Sénégal, mais bul jël mukk combat wu benn politicien bu bokk ci pouvoir bi wala mu nekk ci opposition, parce que loolu tôt ou tard yow yaa ci mujjee des, parce que gis nga ni que instant bii nii lu bari ci politiciens yi nekk ci opposition bi dañuy def retrait, ñenn ñi nekk di préparer seen ay parti politique pour préparer éventuelle échéance yi nga xam ne moom moo nekk di ñëw. Te loolu kenn ku nekk ci ñoom, bis bu ñu demee ba ak pal war a am, loola ñoom lay profiter, mais yow bu boobaa yow yaa ci des. Donc le combat, il faut que ce soit organisé, mais nag bu ñu tenir compte ci ma Samba wala ma Demba, na nekk daal ay combat yu objectif, maanaam Sénégal rek tax koo jóg, et que ñu surveiller nag de très près ñii nga xam ni ñoom ñoo téye nguur gi, parce que dafa am ay wax yoo xam ni dafa amoon laata ñuy yegsi ci pouvoir bi, def ay promesses, ñu susciter donc beaucoup d'espoir ci Sénégalais yi, yenn Sénégalais yi, te ba fi mu nekk nii mel na ni amagul dara loo xam ne teg nañ ko ci seeni loxo. Donc loolu déjà, Diomaye parle de résultat, am na maanaam moom dafa am, maanaam loolu moo dafa am aw sas woo xam ni dafa war a def résultat à la fin de son mandat, wala bu demee sax ba nekk mi mandat mu mën a teg dara ci loxoy Sénégalais yi. Te loolu bu amul, am na ñoo xam ne ñoom loolu rek la ñuy toog di xaar, mais ci diggante bi nag am na yu bari yoo xam ne mën na cee xew. Merci beaucoup.
Alors Momo.
Waaw, xam nga point bi sax du ma ci yàgg bu baax a baax, parce que sànq ci sama raisonnement maa ngi doon wax naan